أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu nan leen daan nuyoo, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, te di leen ñaanal Yàlla kooru jàmm, waaye di ñaan Yàlla koor gu nungu. Ñuy sant di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñi nga ànd ak ñun seen yóbbalu koor. Ki ne ci micro bi di al ustaz Ismail Gueye ak seen mbokk Saliou Gueye. Tey nag ñu indi leen li nga xam ne mooy ngëneelu def lu baax ci weeru koor, waaye ak rafetal ko, muy fadlul birr wal ihsaan fi ramadan. Ci ngëneelu weeru koor ci la Yàlla gënale lépp loo xam ne jëf ju baax la mu raw joo xam ne nekkul ci weeru koor. Moo xam jëf la ju baax wala wax ju baax ci weeru koor day ëpp ab yool, waaye day ëpp daraja ci yeneen wax yeeg jëf yi nga xam ne bokkut ak yooyu yeneen weer. Bokk saraxe ci weeru koor njariñ la mu am. Bokk na ci saraxe ci weeru koor njariñ ya nga xam ne moom la làmbool ak doole ji ma am ne mu yaatoo. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne afdalu sadaqa sadaqatun fi ramadan. Nee na sarax bi gën mooy sarax bi nga saraxe ci weeru koor. Nee na boobu sarax mooy bi ëpp doole, waaye mooy bi nga xam ne moom la Yàlla gën a bëgg ci jaam bi. Loolu xadis la boo xam ne ki ñuy wax Tirmisi moom moo ko solowoo. Ba léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi waxaat benn xadis mu ni man fatara saiman falahu ajruhu min gayri an yanqusa min ajri saim shay'un. Képp koo xam ne dogal na aji woor ci préparé ko ndogu lu rafet, macha Allah, te neex lool, waaye nag mu ànd kook xol bu sell, xol bu yéene, xol bu nungu te puukarewu àndu ca, Yàlla dong moo tax muy def ca loole. Mu ne kooku na xam ne am na yoolu ni ka mu dogal. Waaw, am na yoolu tollu noona, te it nag du wàññi ci yoolab ka mu dogal dara. Waaw, waaye na fekk nag mu nekk jëf joo xam ne da ko def rek li wajhillaahi taala, jublu ca rek jëmmi Yàlla kese, jublu ci puukarewu wala kii maa ko dogal wala maa ko ëpp xaalis wala maa ko ëpp daraja, déedéet. Kon nag bala ko Yàlla y nungu di ko ful, il faut mu nekk ci condition yooyu. Loolu xadis la boo xam ne Tirmisi ba léegi moom moo ko solo ak ku ñuy wax Ahmad. Ba léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ñuy jàngal ci xadis mu ne man fatara saiman ala taamin aw sharabin min xalaal sallat alayhi almalaikatu fi saaati zahri ramadan wa salla alayhi jibrilu Laylatul xadr. Mu ne képp koo xam ne dogal na aji woor ci ñam woo xam ne ñam law sell, maanaam ñam loo xam ne bu dagan na lekk la, te it nam ko sàkkoo dagan na, wala it muy am ndox moo xam ne moo xam kafe la, moo xam meew la, moo xam soow la, moo xam lu mu mënti doon lu nuy naan rek, waaye nag nam ko amee dafa sell. Mu ne kooku na jàpp ne na yëg ne malaaka yépp dinañ àndandoo di julli di ko ñaanal ba koor gi jeex tàkk. Mboolem heure bu mën di doon wala minute wala seconde du ko paase, du ko romb, te du ne malaaka yi ñu ngi koy ñaanal njëggalum sunu boroom subhaanahu wa taala. Mu ne nag kon Jibril encore moom it dina ñëw ci guddi Laylatul xadr. Mu ne Yàlla, sa jaam bi diw dey defoon na baax, defoon na lu baax ci weeru koor yi, mais mën naa dogaloon na miskin, kon nag dinaa ko ñaanal sa njëggal yow Yàlla.
Ci guddi gi nga xam ne mooy guddi Laylatul xadar. Moom sax xam naa ñen ci def ay waxtaan ci di ñëw. Ba léegi yonent saa sallam mi ngi waxit ci xaddis mu ne moom nekkoon na koo xam ne doon def lu baax ci nit ñépp, waaye nag rawatina moom day su weeru koor ñëwaa, lépp loo xam ne rek daan na ko def ci lu baax da koy yokku, maanaam ful ko di ko gën a baril. Moo xam saraxe la, moo xam wax lu baax la, moo xam jëf lu baax la, ak lu mu mën di doon rek, su weeru koor duggaa da ko doon yokk bu baax a baax a baax a baax. Kon mbokk yi, saraxe mi ngi noonu, njariñ bi nga xam ne am na ko ci weeru koor. Ñëwaat nag ci beneen point muy xiyaamul layl, muy taxawee nag guddee weeru koor.